Ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Man billaahi wallaahi wa taalaahi, li may préparé sama combat ren Dakar defuñu ko seen événement. Man awma xaalis bu may yàq, awma xaalis bu may fooye. Ren Dakar, xam nga lu tax ma bëree leen? Dafa am ku ci nekk ku ñuy wax Jimbo. Bi may gën a nekk booy di ñëw piscine olympique di entraîner, dafa ma daan fekk piscine olympique. Bu ñëwee naan ma: "Yow del yëkkati lu diis parce que yow da nga am doole." Benn jour mu jóge France fekk ma foofu, mi ngi sol benn tubéy blouson bu rafet. Mu ñëw rek ma ne ko: "Grand, sa tubéy bu rafet na de." Mu entraîné pare dem këram, ñëw indi tubéy bi may ma ko. Gëjoon nañ gisante, gëjoon nañ déggante, ëpp na 6 ans. Yàlla di def ba ñoom ñu dugg ci làmb, xelam ñëwaat ci man, mu ne booy ba ma daan dajal olympique mi ngi bëre, kooku dama koy tëgg. Mu recherché ma, recherché ma, recherché ma ba gis ma. Moodu Mbay doomu Bekkaay Mbay moo ma woo. Man du ma wax lu amul seede. Ne ma ñii waroo sax waxaale ak ñoom parce que kii li ma wax ne noonu ngeen xamante ak ni ngeen gëjee déggee, mu ñëw dugg ci làmb nii ak nii ak nii. Ren Dakar 1 250 000 lañ ma fay. Sama avance su làmb matul, barke Muhammadu Rasulullahi, ba nii 450 000 lañ ma jox, ne ma bu ñu amee date mottali ko. Toog ci télé bi ne mobile daa lekk suñu avance daw. Pape Diagne Seras ménageur moo ma jaay nag bu may regroupé, woo ko téléphone léegi fi nga toog nga laaj ko, 470 000 laa jënd nag bi ma reyee sama làmb. Bi may tukki sama béew avion 900 000 la, ñu ne damaa lekk seen xaalis daw. Ñu ne damaa lekk seen xaalis daw. Seen avance sama nag bi ma rey regroupement moo ko gën a seer. Maanaam gis nga, dama koy waxaat, bu sa soxla yamee ci kopp, bu la Yàlla joxee paan daf laa séddale loo. Man damaa doylu, man xaalis yéemu ma. Xam nga la moo tax yéemu ma? Man judduwuma ci, man xamuma ko. Mais gis nga làmb moo nekk benn secteur boo xamante ne nii boo mënul wax lu ñaaw wala nga ñeme koo def pour nga jot ci sa cër du yomb. Bu dee looloo ciy joxe ki cër du ma ko jot. Parce que tamit tey ñoom communiqué nañ, communiqué nañ, communiqué nañ ba làmb ji daa mel ne 10 octobre rek la musa am, 25 juillet musul am. Fi ñu teg communication bi, communiqué nañ ba sénégalais yi ñu comprendre, jàpp nañ ne làmb amul woon le 25 juillet. CNG bi ma toogee dama leen ne sanction bi nga xamante ne prévoir nañ ko pour ki ñëwul jour làmbam, man pare naa pour jël ko. Mais ba ma ñëwee làmb ji amul, ndàmpaay ba ma ci war a am it pare naa pour ñu jox ma ko. Bu fekkee nag règlement bi dafa prévoir woon ci kaw mbër rek lay dal, ma xam ne le 25 juillet day niil. Ñu ne ma loolu du ñun, état la. CNG xanaa du démembrement de état, démembrement de état du état. Nañu bàyyi caaxaan.
Ok, mais Mobile, damay ñëw tuuti fi Lamine ñëw, ah donte combat bi yàqu na. Wala ba tey bëreegoo, mais ci biir loolu dañ ne gën a jege gën a yey. Am na sa benn grand frère bu ñuy wax Zarko, gis nañ mu def ay communiqué ne déggante ngeen téléphone ba nga ne ko yaa ngi ñëw. Kon tey ku mel ni man nekkul écrit Grand Yoff mbooloo day jàpp ni yaa ngi ñëw, wala boo ñëwul yaa sabab bañ a ñëw, parce que ku ne Mobile ne Zarko. Loolu bëgg nañu mu leer ba xam yow yaa jël intention wax ko ni ko yaa ngi ñëw te ñëwoo, wala da nga jël intention ngir bañ a bëreel ñoom Pape Sarr. Beneen bi mooy koro bi nga demee CNG. Waaw, ok, beneen ba pare.
Waaw, comme côté boobu li nga ci wax noonu rek, ñu koy nuyuwaale au passage Zarko, moom suñu grand la, waaye moom li mu ci doon lijjanti sotti na. Moom xaw ma ku nelaw, waaye moom nelawul.
Ndax la?
Ah waaw, moom li mu ci bëggoon am na ko de, lekk na avance, taxaw na. Ndax gars yi tolloon nañ ci combat foo xamante ne ku leen jàppale ñu dugal la seen biir, mu jàppale leen. Mais billaahi wallaahi wataalaahi, Yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yow mal xiyam, Zarko même Dakar sax man a moom duñ déggante téléphone, dañuy daje écrit ba rek. Barki Seydina Mohamed, bu ma wooyee bala maa jóg fii Yàlla nañ ma tàggee sama yaay.
Ci bis boobu Zarko woowu la.
Billaahi wallaahi wataalaahi. Waaw, déglu naa ko mu ne dañ daje live, mu ne ma ndax di nga ñëw, ma ne ko damay ñëw. Nee na bi làmbu demee ba jege si mu woowaat ma ne ma booy ndax di nga ñëw, ma ne ko booy damay ñëw. Non mais mooy li ma la wax rek, moom nelawul un pas. Xëy na nag amoon na benn bor bu mu ameeloon Grand Yoff, xool na mobile, jàpp na ne mobile man na bor bi, mu ne xaar ma fayee mobile waa Grand Yoff. Ah man moom nelaw ma un pas.
Ah, man damaa sangoo pétrole nag.
Ok, léegi.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.